C'est-à-dire kii di Madiambal Diagne, ne nit yi xam ne démb ca ba muy dox di jëlum taxi ci la takk der ya nekk ca France teg ko loxo. Biñ ko tegee loxo, dañ ko yóbbu ca commissariat ba. Policiers yi bañ fa demee ca PV d'identification bi nga xam ne moom lañ leen joxoon, si lañ doon xool est-ce que réellement kii Madiambal la waaw wala déet. Ginnaaw gi nga xam ne nag gis nañ ko, si lañ ne pet kii di Madiambal dañ ko interpellé si li nga xam ne moo di ab notice rouge bi nga xam ne jox nañ ko Interpol, mooy tegum loxo gi ñu ko tegoon loxo. Biñ ca paree, ca lañ ko yóbbu ca Versailles. Le parquet général fa la notifié Madiambal Diagne mandat d'arrêt international bi nga xam ne moom la Sénégal teg ci kawam, jaarale ko ci Interpol.
D'accord.
Jamono gi nag le parquet général jamono la mu doon xool ci mbirum extradition bi. Ñu ne le premier président cour d'appel ba moo placé Madiambal Diagne sous contrôle judiciaire ci audition boo xam ne am na. D'après les avocats de Madiambal, Madiambal Diagne homme public la, yor ab organe, nekk nit koo xam ne xam nañ ko. Waaye jàppal ne si lañ ko teg li nga xam ne mooy sous contrôle judiciaire, en même temps passeport am dañ ko téye. Kii di Madiambal Diagne, ba ñu koy déglu, moom la mu wax moo di mandat d'arrêt international bi nga xam ne moom la ñu teg ci moom, l'objectif lenn la, mooy ci côté politique. Jàppal ne fii may wax ak yow, la chambre d'instruction bu Versailles, le 28 octobre prochain, si lay xool demande d'extradition bi nga xam ne moom la Sénégal demande kii di ci Madiambal Diagne, ñu xool fan lay mujj.
D'accord.
Nii la kaa bi dem.
Mardi prochain.
Le 28.
D'accord.
Naam, dem na këram sous contrôle judiciaire, waaye jàppal ne le 28 octobre incha Allah, demande d'extradition bi nga xam ne moom la Sénégal war a mën a matale ngir Madiambal ñëw, ci loolu la ñuy nekk di lijjanti foofu. Nii benn da doon dox da jëlum taxi, ñu teg ko loxo. Ñaar, xool ndax moom la walam du moom, jëlee ko fa mu nekk ci Yvelines, yóbbu ko ca Versailles. Fa la ñu dem déglu ko, auditionné ko, si lañ ko dóor li nga xam ne moo di sous contrôle judiciaire, maanaam mu toog toogum nëgëndiku foofu, du dem de dikk fii ak le 28. Ñu xool par rapport ak si mbirum extradition bi nga xam ne l'état du Sénégal war na koo dugal, ñu xool ndax Madiambal day ñëwal du ñëw. Nii la mbir mi demeegum pour un début, mu leer nañ.